Di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak yeesaluk liste yi jëm ci wàllu wote yi nu dëgmal, dinañu amal yooyu révision exceptionnelle li ko tàmbali tey jile ba njeextaluk ba ci, ngeen baal ma, 2 fan ci weeru mai. Kon 2 fan ci weeru mai la njeexte li ginnaaw ubbiteeg révision yooyee. Dinañ leen gën a waxtaanal sax ci lu yaatu ci tëralin yi nga xamante ni ñenn ci opposition bi, ñoom ci mel ni waa Pastef ak waa PDS, taxawal nañ ko ngir gën a ñaax, gën a xiirtal seeni ñooñ ci ñu dem bindu ji ngir waajal gi. Xibaar yi bokk na ci tëg ayo yowoon diggante waa Kayaar, Mboro, Gétt Ndax ak tiis ya ca lalu. Kii di njiitu réew mi, président Sall, waxtaane na ko démb ci conseil des ministres. Bokk na ci it lu mu gën a daal di taxaw seetlu mooy lépp luy gën a ñoŋal bërëb bi yebbi ñeel nappkat yooyee, waaye it gën a ñoŋal gaal ya nuy nappee, gën ko méngaleeg jamono yi. Ci wàllu kon ay moom, grand serigne Dakar Abdoulaye Mactar Diop, lu mu gis ne saafara mooy ñu taxawal comité de pilotage, mbootaay goo xamante ni mbooleem dëkki cosaani lébu yi ñoo koy séq ngir wut saafara ci lu sax ngir dàq ba faw seen biir seytaane. Wàllu xibaar bokk na ci waa Yaraax Montagne fii ci Ndakaaru. Ñoom ba tey ji seen suuf soosé leen gënal lu ne, moo waral sax ñu ne noppi nanu ngir delloo promoteur bay kopparam. Yóbbu nañ ko ci yoon ba yoon dina ci àddu 17 avril. Député Thierno Alassane Sall taxaw ci seeni wet ngir ak jàppale, te it fas na yéene mu ne seen yitte yooyee mu daal di ko yóbbu ba Assemblée nationale. Ci technique bi, Abdou Thiam. Nees mën a def ba lu ci mel ni musiba gi woon keroog ca Kayaar bañ a amati diggante mbokki libu yi ci wàllu ay xeexoo yu jur bakkan yu rot ki ay ñu ami laago ki gaañu gaañu. Grand Serigne Dakar Abdoulaye Makhtar Diop, la mu ci gis nepp saafara rek mooy ñu taxawal mbootaay gu yaa di comité bu mbooleem dëkki cosaan yooyu di séq ngir wut ci saafara ci lu sax. Ñu déglu ko, kilifa gi, Grand Serigne Dakar Abdoulaye Makhtar Diop ak Amadou Sabar Ba.
Man dama jàpp ne ay nit suñu bokkee ba àddina bi xam ne ñoo bokk, am na xeetu doxalin boo xam ne lu àddina métti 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 moom la ñu war a doxale, mooy seet seeni kilifa ngir ñuy waxtaane métit métti yi ak jaaxle yi, ndax li nga xam ne moo xew ci seen biir, ñu jote ci biir géej, muy ay wu yàgg woo xam ne dañ ko naal, ñu ñëw ñibbi si nekk ci tefes gi di xeex. Man li nga xam ne moom laa jàpp ne moo koy faj, caage lu nekk ci rajo yi di def ay déclaration, di def ay conférence de presse. Man daal li nga xam ne fi laa toll ci xel doon ci waxtaan ak ay kilifa lébu yi, mooy seet ak ñoom Wàdd bi nga xam ne fi la nekk ci Soumbédioune di fi toogal waa Guet Ndar, seet ak ñoom Maxa Mbeng ca Guet Ndar, seet ak comité de pilotage des 121 villages traditionnels de la région de Dakar. Modou Mbeng Bayda moo ko jiite, góoru xumma bi ngeen di xam nekk ci transporteur bokk ci, ndey ji Ibrahima Faye ci la bokk. Nga xam ne tey ji ñoom waa yéer ak ñoom kurko ñoo ñooñu laa bugg a dajale, wax leen ne nañu dem seet Aliou Ndoye, meeru Kayar, seet waa kër Jaraaf Mboor Ndoye ñi nga xam ne góor gi Ngaalo Ndoye bi fi jógee barki démb moo leen jaboote, ñu seet ñin ci mën a waxal pour mbir mi dal. Wante bu dal tam ñu seet ak gouvernement bi loolu nañ ko mën, naka lañ ko mën a régler, ndax ñépp ñi nga xam ne ay Guet Ndarien lañu woon daan teer Kayar ak waa Kayar yi joteeg ñoom, mais ñenn ñi seen papa Guet Ndar la, seen yaay di waa Kayaar, wala ñi seen papa di waa Kayaar, seen yaay di waa Guet Ndar. Xam nga loolu neexul a tàqale. Kon ni nga xam ne moom laa jàpp daal mooy kilifa yi nga xam ne tudd naa leen, ñu seet naka la ñuy def am contact yi nga xam ne am nañ ko ca Kayaar ak ña ñu amanteel ca Guet Ndar, ñu seet naka la ñuy def pour lii sedd.
Mu ngoog, benn ci xalaat ci saafara bi nuy wër ci biir lébu gi, ñu baal ñu waxi ni, waaye kon fexe ba dàq seytaane ci diggante yi. Loolee gis-gis la bu grand serigne Abdoulaye Mactar Diop. Gis-gis beneen bu njiitu réew mooy gën a ñoŋal seen anam yi liggéeyin ak dundin. Bokk na ca baril lii di bërëb yi nga xamante ni fa la ñuy yebbee seen i jën ak it di ko fa sopparñee. Loolee monsieur le président de la République sàkku na ko démb ci jëwriñ ju dénk wàllu napp mi ci jotaayu conseil des ministres. Sàkku it ñu daal di gën a yokk li nga xamante ni mooy gaal yi nuy nappee ko liggéeyee, daal di gën a jublu jox bopp it li ñu duppee ay pirogue fibre vert. Président Sall xam le it ci lu yàggatul ndaje moo xamante ni ci njiitam lay doon di conseil présidentiel ci wàllu napp mi, Ndongo Ka.
Jàppante yu metti ci diggante ay nappkat yu am ca Kayaar daal dee teer si nag ci taabalu conseil des ministres. Communiqué bu conseil des ministres waxul nag benn yoon ndax Macky Sall dafa daal dee ñaawlu xeexoo yu metti yu dox ci diggante nappkat yu Kayaar ak yu Guet Ndar. Lu dul Macky Sall dafa daal dee fàttali rek dayoo bu am solo bu pêche artisanale daal dee am nag ci koomuk réew mi. Wàllu gu ne mel sax moo tax moom njiitu réew mi ni duñu jug benn yoon ci daal dee gën a gunge nag lii di secteur de la pêche artisanale. Moo tax moom njiitu réew mi di sàkku ci premier ministre ngir muy Saytu ngir ñu baral nag jéego yu jëm ci exécution wu projet de modernisation bu pêche artisanale. Macky Sall fàttali tamit ngir solo gi mu am ngir aire de débarquement yi ñu fexe ba dëkku nappkat bu nekk mu daal dee am bosu boppam. Moom njiitu réew mi it daal dee dellusi ci lu mu jàpp ni mënee si to ñàkk, moo di fexe ba gaalu bant yi ñu daal di koy remplacer ak li ñuy woowee ay gaal fibre de verre. Macky Sall wax tamit ci geneenuk mbir gu mu ni doon na lu jàmp lool fi mu toll nii, moo di fexe ba ubbi ay waxtaan yu yaatoo yaatu ba ku ci nekk it ci acteurs yi daal di ci indi xalaatam, te mu aju ci ngir fexe ba gën a ñoŋal nekkinu askan wi ci dëkk yi nga xamante ni ay dëkku nappkat la, ngir seeni dëkkuwaay daal dee doon lu gën a mucc ayib. Macky Sall tamit ci wàll gu nu mel fàttewul ni doon na tamit lu jàmp loolu ci moom ngir mën a amal ab conseil présidentiel bu nu jagleel wàlluk napp gi.
Jërëjëf Ndongo. RFM, 8 waxtu tegal 8 minutes.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Élection yi nu dëgmal ak liste ya cay dem, ku ca bëgg bindu, am na ubbite ñeel révision exceptionnelle yooyu liste électorale. Ci wàllu woowu nag, mbootaay politique yenn yi ñu ci mel ni waa PDS ñoo ngay daas fanaanal ngir gën a ñaax seeni militant ci dem di bindu gi. Bokk na ci tëralin lu ñu duppee ñoom waa PDS campagne un militant sympathisant 10 nouveaux électeurs. Ci yooyu liste, Pastef taxawal programme wër ndombo. Ibrahima Diamé.
Waa PASTEF xaaruñu ñu ubbi révision exceptionnelle liste électorale yi ngir ñu démarrer seen stratégie ngir ñu mën a sensibiliser seeni militants ñu dem bindu ji. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom moo yore lu jëm ci wàllu élection ci parti Ousmane Sonko di Babacar Faye, depuis ay weer ñu ngi ci terrain bi di sensibiliser, di expliquer seeni ndaw.
Te ñu ngi ciy liggéey depuis lu yàgg a yàgg yàgg, muy waa jeunesse patriotique yi nga xam ne ñoom ñooy ndaw yi wala jigéenu Pastef, ñoom ñooy wàcc sur le terrain di def ay campagne de sensibilisation, aussi waxtaan ak ndaw yi, xool seen statut électoral lan la. Ñi am carte d'identité boo xam ne dañ ci def non inscrit sur le fichier électoral, ñu wax leen procédure bi ñuy suivre bu révision bi tujjee. Ñi nga xam ne amuñu carte d'identité, ñu wax leen ñu dem uti carte d'identité. Ñi nga xam ne dañoo bëgg bu révision bi commencé ñu changer seen adresse électorale, ñu wan leen aussi naka la ñuy def ba changer. Ngir gàttal daal, depuis 3 weer jëm 4 weer, campagne wër ndong lancé nañ ko fii Sénégal ci diaspora bi pour que révision bi bu commencé rek ñu mën a dem inscrire.
Waa PDS itam kenn demul ñu des. Parti Maître Abdoulaye Wade mi ñaawlu diir bi nga xam ne ci la ñu fixé lii di révision exceptionnelle liste électorale yi, moom depuis mois de mars lal na ay pexem. Maguette Sy moom mooy secrétaire national bi ñu denk wàllu élection ci Parti démocratique sénégalais.
Alors ñun, lu fan yi néew néew, organiser wu nañu parce que pour que militant bu nekk, kenn ku nekk taxaw. Soo waree inscrire sa bopp nga inscrire, mais nga taxaw aussi pour inscrire 10 nit yu bees ci liste yi, ànd seeg sunu candidat muy Karim Meïssa Wade.
Décret bi nga xam ne nag moom moo jëm ci wàllu révision exceptionnelle liste électorale, xaatim nañ ko am na ay fan, ñu war a tàmbali officiellement inscription yi niki alxamis jile.
Ibrahima, jërëjëf. Kuréel ak avocat Ousmane Sonko yi ci ndaje taskatu xibaar yi, ndaje moomu ñu ngi ko joxanteeg journaliste yi alxamis tey jile bëccëgu tey ci kanam tuuti bu 15 heures ci résidence Mamoun ci VDN bi ci Ndakaaru. Leneen ci xibaar ak RFM, topp hôpitalu Grand Yoff, hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff ak tolluwaay la fa ginnaaw liggéeykat yi ak seen ak yëglu ak ŋàññi gi jëmee ci njiit ak hôpital bi. Directeur général bi moom àdduna démb, Saliou Tall, wax na ci wàllu tukki ya ca dara warlu ko lu may nag ab liggéey ca loolu am na budget bu ko prévoir, gisu ca benn ngaañ. Bu dee kopparit warloowuñ ca dara ak liggéeykat yi ñu ngi leen di fay na mu waree. Ñi wax ne daa à la retraite war na faa jógee it, muy fàttali ne décret di dogalab njiitu réew moo ko fa tegoon, moo ko fa war a jëlee. Mamadou Oumar Ba.
Coow li mi ngi tukkee ci salaire yi ñu war a yokkal ñëpp te ñu yàgg ko sàkku, te loolu mënta am buñ sukkandikoo ci docteur Saliou Tall lu dul état bi joxu leen subvention. Voyage yi moom mu ne mi ngi koy def te fu leer la ko teg.
Ci biir budget dafa am ay rubrique de dépense. Effectivement, voyage mi ngi ci biir te dañuy voyager comme c'est un droit, parce que dañuy dem di uti ay coopération à l'étranger. Am nañ ay hôpitaux yuy liggéeyal ñu nekk. Bu weer deewee, bu ñuy defee état yi bala ñuy def virement yi, ñoom ñuy def état bi wax ni kii liggéey na 30 jours, kii liggéey na 20 jours, kii liggéey na 15 jours. Ku nekk li ngay liggéey loolu lañ lay fay. Et je pense que formation bi ñuy wax formation, man sa bopp bu ma jëlee sa bopp ni damay dem formation, mais kooku man la soxal. De toute façon, établissement bi, en tout cas ñii dañoo fi nekk, amul un franc bu établissement bi fay pour sama formation man.
Liggéeykat yi bëgg itam directeur bi abal leen ndax ndorteelu avril bi la waroon dem à la retraite. Mu leen di xamal nag mbir yi du demee noonu.
Décret moo ñu fi tegoon. Président moo def décret nommé ñu fi. Du moom, du keneen koo xamante ni moo ñu fi jëlee.
Président mi ñu fi tegoon ma jëlaat décret niwaat kii na. Donc yàkkamti nañu lool, mais man maa leen gën a yàkkamti sax.
Ñii ne ni mu yoree hôpital bi baaxul, mu leen di tontu ni xanaa yëguñu bilan bi mu def ci 3 at yi.
Liñ fi am ci matériel ci 3 at yi, hôpital bi mosu ko am en terme d'investissement, loo xamante ni ñun ñoo ko jënd suñ bopp ak loo xamante ni état moo ñu ko jox, dimbali ñu ko fii. Chaque année xam na ni ñu war a def en terme d'équipement. Tey service yi, service boo dem, ñi ngi jënd équipement di leen jox te ñi ngi fonctionner.
Directeur hôpital bu Idrissa Pouye bu Grand Yoff ne tey la gën a ibbeeku ngir wax, waaye grève yeeg sitting yi moom terewul hôpital yi dox, te ku ci dem bépp jour boo liggéeyul dinañ ko dindi ci sa salaire.
Jërëjëf Mamadou Oumar. Ñu waxtaanee réeroo suuf ci Yaraax Montagne fii ci Ndakaaru. Ba tey jii nag réeroo boobee saafara amagu ca. Ñu fàttali ni askan wa fa dëkkee ñoom dalee na jaral ngir daal di wéy di tey ci seen suuf soosé ñu delloo ay kopparam sax ñu ne promoteur bi. Yëf yi nag tàbbi ci kanamu yoon ba àtte war caa dox seen digg 17 ci weeru avril. Salamata Ousmane Diallo.
Bëgguñu projet bi tey, ñun peuple Yaraax ànduñu ci projet bi tey.
Lu toll ci 3 weer a ngi nii ñi yeewoo ci Yaraax Montagne ba tey ji mu ne suñu wannaa su promoteur immobilier bi tabax bi mu bëgg a tabax seen terrain boobee mu toll ci 9200 mètres carrés. Buñ sukkandikoo ci ñoom, ngir ñoom xel xalaatul benn yoon ñuy daal di dellu ginnaaw ci bileeg mbir. Mami Guèye.
Construction bi dara trop tard ci. Xam nga lan lañ ci teg? Suñu bakken mel yi du yegg. Projet bi moom xam na ne projet bi du gare maritime. 9200 mètres carrés, dama bëgg mu wax Macky Sall ban gare maritime la ci monde bi amul fenn.
Mami Guèye ba tey ji ci ay kàddoom di wax ni ñoom jigéenu Yaraax yépp noppi nañu ngir daal di dajale koppar gi daal di koy delloo promoteur bi mu bàyyi leen ak seen terrain.
Dama ne 2 millions 700 mille la. Ñun jigéenu Yaraax pare nañu bés ni ki suba dajale 2 millions 700 mille am delloo ko ko ngir jël suñu sept place ndax ñu libre. Lacrymogène 24 heures sur 24, waa Yaraax mënatuñ ko nangu. Ñun nag ñu ngi woo Sénégal yëpp.
Xalifa moom di ñu déposé nañu ak plainte contre ki nga xamante ne si moom moo di promoteur bi, ba tax na sax nag jàpp nañu ak procès niki 17 ci weeru avril bi ñu nekk. Mu ciy teg nag di naqarlu tekkaaral gi nga xamante ne si ni autorités yi ñu ngi ko daal di tekkaaral ci bileeg mbir.
Fii décret présidentiel moo ko mën a joxe, te Macky Sall doful bay joxe fii. Fukki xelam mayu ko moom muy joxe fii. Macky Sall bu fekkee moom mu ngi ñuy dégg, qui se déplace à Yarax, mu ñëw xool problème bi am Yarax. Peut-être que moom yëgu ko, mais li xew fii, c'est une catastrophe humaine. On a déjà porté plainte et on a un procès le 17. Toute la population yaraxoise va sortir pour défendre ce patrimoine.
Situation bi nga xam ni moom moo am ca Yaraax Montagne ca quartier Badalo, bés bu Yàlla sàkk muy daal di gën di metti ci diggante ñi nga xam ni ñoom ñoo fay yeewoo ak way takk der yeeg promoteur bi lee. Ñoom ñi di yeewoo ci Yaraax daal di wax ni ñoom xalaatuñu benn yoon daal di dellu ginnaaw ci bileek mbir, te moonte sax nag ki nga xam ni moo di promoteur bi tàmbali na tabax bi ba noppi, waaye ñi nga xam ñoom ñoo di force de sécurité yi ñoom ñoo koy daal di surveiller. Salamata Ousmane Diallo, Yaraax, ngir rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Salamata. Ñoom ñooñee waa Yaraax am nañ jàppale député bi di Thierno Alassane Sall bu République des Valeurs. Rafetluwul lii di tabax gi ñeel miir boobu mu jàppe daanaka mur de Berlin buy xaajale waskan, te it dina dal di mu ne xiirtal ay ñooñam yu Assemblée nationale ngir ñu gàddul waa Yaraax yooyu seen problème boobu ba gis ci saafara. Ñu déglu honorable député Alassane Sall, Thierno Alassane ak Salimata Ousmane Diallo.
Dañu dégg président de la République nu mu ko tàmmee di def chaque 3 avril, gannaaw bu ñu defee suñu bàkk na réew, muy fàttali suñuy baaxu maam yi ak valeur yi nga xam ne moom la Sénégalais yi làmboo. Ñu jàppoon ni réew moomu danañu respecté, day respecté ay loi am, ay chartam. Waaye lii ñu gis fii, mur bi nga xam ne dafay fàttali mur de Berlin, di xàjjale Yaraax ci ñaar ba ñett, di tere waa Yaraax di dem, tere population Yaraax di jokkoo, mur bi dëppoowul ak charte réew mi. Bien évidemment dinañ ko yóbbu ci pencum ndew réew mi. Ñu ngi ciy woo tamit yeneen député yépp ñu ñëw. Xeex bi du xeexu kenn, xeexu askanu Sénégal la. Képp ku gis ni yow lii ñor na la, te plage bi plage yu ñëpp la, muy député, muy société civile, muy association société civile yi, muy citoyen simple, lii raam ci ñag bi la dem. Buñ ko bàyyee fii, moom moo jur filao yu ñu daaneel fële ca Géejuwaay. Après Mboro la ñu jëm, Kayaar, feneen ak feneen, fépp fu tefes ñu Sénégal nekk Sénégal, lim gu néew dinañ ko séddoo.
RFM Sport.
Sport geeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane.
Bismillah.
Dañu koy daal di door rek wàllu football ak championnat bu Sénégal. Dañu doon dabe nag démb, am na ay jongante yi nga xamante ni ma nga doon am, bu ci mel ni diggante Guédiawaye Football Club ak ñii di waa Dakar Sacré-Cœur ci stade Alassane Djigo ca Pikine lañ ko doon amal ni ki démb.
Ñii di waa GFC nag, ñoom ñoo ca daal di am ndam 1 bal ci dara. Seen but nag ko dugal moo di Ismaïla Cissé, 20e minute de jeu. Ci misaal daal, jàpp leen ni GFC jamono gi moom moo féete ci bopp raw gàddu bu championnat bu Sénégal gannaaw ndam bi nga xam te ne am na ko. Waaye la ca kanam mooy la gën a metti ci kàddu seen entraîneur di Souleymane Diallo. Ñu déglu ko ci micro Moustapha Fall.
D'abord damay gërëm xale yi pour match bu ñu def. Match la boo xam ne yombutoon. Diourbel, c'était très chaud, dafa tàngoon trop. Yaakaaruma woon xale yi woon nañ def réaction bu mel ni tey, rawatina tamit ñu joué terrain boo xam ne dafa xawoon xat te ñaar équipe yëpp am nañ possibilité def un jeu productif. Donc ça veut dire que bu terrain bi xatee, day bëri nit si digg, si milieu terrain bi. Donc bu bëree nit, forcément il faut mu ñi dajale lu ñi dajale lu si bëri. Donc buy daje di bëri rek, ça veut dire que duel dafay bëri. Donc il faut que ñu pare pour gagner duel yooyu. Boo xoolee, moo xaw a déjouer un peu suñu jeu, surtout le garçon comme Libas qui a besoin plus d'espace pour réfléchir dans le jeu. Mais xale yi def nañ ko match bu am solo, gagné nañ si. Je pense que loolu moo ëpp solo. C'est vrai, première place, mais première place amul noonu solo, parce que boo xoolee bu ñu nekkee première place, parce que ay poñ lañ dajale moo ñu mettre foofu. Donc dañuy continuer liggéey pour xool nañ la ñuy def ba am ay poñ yu bëri, parce que bu ñu amee poñ yu bëri, forcément di ngeen ñu wax effectivement position bu ñu occupé, comme ni nga ko jógee def nii léegi. Donc ñun si logique boobu la ñuy inscrire. Am nañ match boo ama solo bu ñuy jouer dimanche, donc il va falloir à l'entraînement jouer un peu la fraîcheur. Mais lu si ëpp solo mooy peut-être du bëri noonu, duñu changer plan de jeu bi. Boo xoolee, même style de jeu la, luy ute tuuti mooy terrain mooy xaw a yaatu et il faut que xale yi nangu daw espace bi am noonu foofu.
Beneen équipe ba nga xamante ni moom itam ma nga ci bopp classement bi moo di Génération Foot. Ñoom nag démb ci match retard bu doon dox seen digg ak ñii di waa Linguère bu Saint-Louis, dañoo ta daal di am ndam 1 bal ci dara ci dëni Mbiram Ndaw. Seen biir nag ko dugal moo di Jean Barthélémy Diouf ca stade Maniang Soumaré ci Thiès. El Hadj Assane, sa dëkk. CNEPS Excellence nag moom itam.
Miin nga Thiès de, Maniang Soumaré moom boo ko xamee rek miin nga Thiès.
Waaw, moom Maniang Soumaré moom ku dem Thiès war nga faa mën a xam.
Mu ngoog.
Foofu nag la CNEPS Excellence Thiès doon recevoir démb ñii di waa AS Pikine. Dañoo daal di match nul, zéro but partout. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee jongante yi ca biti réew. Démb nag ca championnat bu Espagne amoon na jongante ko am solo, ñu tuddee ko Classico, ndax dafay boole ñaari équipe yi nga xamante ni foofu ñoo fa gën a xarañ, di waa FC Barcelone ak ñii di waa Real Madrid nag, ci lu jëmoon ci wàllu demi-finale Coupe du Roi ca Camp Nou, moo di stade bu FC Barcelone. Démb nag Real Madrid moo ko daal di fekk, éliminé ko ba pare daal di qualifié ci wàllu demi-finale. Daal na ko daan 4 bal ci dara. Match kooku nag, ki nga xam te moo ko daal di toj moo di Karim Benzema, jot naa dugal ñetti but, ak itam ki nga xam te moo di Vinicius Junior jot naa dugal ba pare joxe ay passes décisives. Loolu nag bu ñu ko waxee rek, suñu xel dem si sama benn jigéen di Fatou Gueye Seck, moom nga xamante ne waa Thiès la. Waaw, moom suba ak léegi ba tey maak moom ñu ngay jokkalante ci WhatsApp rek yooyu.
Kon ku baax la, Seck bi rek ko yàq.
Waaw, Seck bi ko yàq. Moom nag supporter FC Barcelone la. Waaye ba tey défaite bi mënu kaa gëm, moom Fatou Gueye Seck di camarade de promotion Youssou Bodian ci CESTI.
Très bien.
Voilà, bu loolu weesoo yi tamit, ñu daal di waxtaanee geneen championnat, moo di championnat bu Angleterre. Ñoom nag démb itam dañ doon dabe septième journée. West Ham United moom Newcastle daka daal di daan 5 bal ci 1. Newcastle nag di doxal ci googule championnat, bokk na jamono gi si ñeent ñu raw. Manchester United moom itam bokk ci ñeent ñu raw gannaaw ba mu amee ndam démb itam ci jongante mag diggante mag Brentford, 1 bal ci dara. Seen bitu qualification wala boog seen bitu victoire, ka ko dugal nag moo di Marcus Rashford. Beneen football ci beneen réew itam moo di Italie. Ñoom itam ñu ngi doon amal niki démb seen final wala bokk Coupe d'Italie, li nga xam te moo di seen quart de finale. Cremonese nag dafa daal di daan ñi di waa Fiorentina 2 bal ci dara. Ca France foofu nag, FC Nantes mbetteel la daal di indi ci diggante ak ñi di waa Lyon ci seen coupe nationale. Ñi di waa FC Nantes nag ñoom ñoo jot a qualifié ci final gannaaw ba ñu amee ndam seen digg ak ñi nga xam te ni ñoo di waa Lyon niki démb 1 bal ci dara. Ñoom danañ xam tey ji kan la ñuy tasal final ci diggante Annecy ak ñi di waa FC Toulouse. Ñu daal di ñëw suñu réew, waxtaane wàllu basketball ak Fédération sénégalaise bu basket di waajal li nga xam te ni moo di lii di assemblée générale bi. Seen assemblée générale nag 6 fan ci weeru mai lañ koy daal di amal. Fi mu toll ni nag gars yi ñu ngay samp seen i nënd. Ki nga xam te ne samp na nëndam moo di maître Babacar Ndiaye, moom mi nga xam te ni jamono gi moom moo daal di jiite Fédération sénégalaise bu basketball. Am itam ñeneen ñi nga xam te daal ñu ngay yëngu ci wet wi itam ngir mën a yëglu, wane itam seen bopp. Bokk na si Union des anciens basketteurs ak basketteuses du Sénégal, ànd ak ñi di waa CRBS, di Convergence pour le renouveau du basketball sénégalais. Démb sax ñu ngi doon amal conférence de presse. Kenn si ñi nga xam te ñoo jiite googule kuréel moo di Mathieu Faye. Am na ay kàddu yi nga xam te jot na ko yëkkati démb, ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
Non, am du si wax dara parce que tooñ baaxul, mais nag yoon am na parce que saaga la. Ay ku mel ni Mathieu, Hall of Fame, xamuñu moom mooy lan. Ñaata ndam laa fi indil pour Sénégal? Maa ngi ci instance nga xam ne ni Sénégal lay représenté, du man lay représenté. Bu fekkee ku mel noonu la ñu jël di saaga di ko nga xam ne ni que ñi ñu amal affaire ndax mot nañu, yaakaaruma ko. Nit yi ñooy jugé parce que amul fu ma owul di ma naan que lii mënuñu ko accepter, mënuñu ko. Te naka la ñu mënee ci dëkk mu mel ni Sénégal di accepter bu am ay journalistes yuy publier yu demee nii? Dama ne leen Yàlla moo ñuy àtte ji. Man musuma saaga kenn. Li may wax rek mbirum basket la te kooku la xam naa si. Donc léegi bu fekkee mënuñu ma tontu ci loolu lépp, mooy ça veut dire que rek dañu matul. Donc du ma ci tontu, mais dinañu dégg, dinañu y aura une suite à ça.
Est-ce que tey jii Mathieu pare na pour samp ndëndam ci élection yi?
Man, c'est pas important parce que ñun équipe la ñu am, équipe la ñu am. Donc fu mu nekk nii dinañu génnee kenn ki nga xam ne ni wóolu nañ ko, xam nañu ne ni xam mën-mënam, te ñun dinañ nekk ci ginnaawam parce que ku ci nekk am nga lenn li nga xam ne ni boo ko fi tegee mën nañu avancer loo yëf yi.
Voilà, mi ngi noonu. Lu ci mënti am rek, yëf yi dana daal di leer 6 fan ci weeru mai si la ñuy daal di amal lii di assemblée générale bu Fédération sénégalaise bu basketball. Ci ay xibaar sax nee nañu Gorgui Sy Dieng, moom mi nga xamante ni joueur la ci biir équipe nationale bu Sénégal, déposé na kon bokk candidature am ngir mën a bokk ci comité directeur bu Fédération sénégalaise bu basketball.
Muy lu rafet ndax ki ko xam la. Kuy sàkku dugg ci li mu xam. Ndax comme doon na ci acteur, xëy na am na lu mu leen war a indil.
Waaw, incha Allah.
Lu ci mën di am nag, gars yi ñooy wootee, n'est-ce pas?
Mu nga noonu.
Ñu ñëw ci reportage Ramadan bi, sëñ Cheikh. Tey waa tuxkat yi la ñuy waxal, tuxkat yi nga xamante ni danoo waroon profité ci koor gi ba tux.
Ba.
Ñu ne fii naan ay sama bopp day métteeg mënuma kaa muñ ak kon ne yàq xaalis daal ci gàttal.
Ah, mu nga noonu.
Xam naa nicotine bi moo tax ñi ci chronique, ñenn ñi ne du woor, ñu des ñoom balaa ndogo jot lu ne la ñuy daj. Ndeye Mati Dieng la ñu ko dittali.
Moo koy fàtte waa.
Ci brique bi li mu toog fi la fayee cigarette bi mu doon tux. Moo ne de Xaadim Gueye yaakaaroon na ni kenn gisu ko ndax dafa làqatu. Ci njëlbeen gi nag mu lànk ne du cigarette bi moo ko tax a ñàkk a woor.
Non, du loolu moom, man moom Baay Faal laa moom.
Waaye ca mujjantal ga daf ko daal di nangu.
Mais nag tux bi dama koy wàññi si koor. En même temps bu may tux tamit damay dem foo xam ne nii kenn nekk foo, ma taal sama cigarette, su ma tuxee ba pare ma ñëwaat.
Beneen xale bu góor boo xamante ne bëggul wax turam ne moom ci bëccëgu koor gi dafay xare ngir ñàkk tux.
Soo demee ba ndogu, loolay problème bi li ngay gis rek mooy moom, parce que day nekk sa xel, day occuper sa esprit, di métti sa bopp ak yooyu yëpp. Am na ku nekk ak façon bi mu lay def tamit. Bëri dañuy naan nag après weeru koor dinaa bàyyi, parce que xam nga rek weeru yërmande, weeru ngëneel ak yooyu.
Waaye de mel na ni mbir moomu ki li di Pipa daal dina koy mën, ndax moom kat mu ne dafa rekk daal di jafandu ci koor gi ngir daal di bàyyi tux.
Man mii doon ko tux, xam naa ne cigarette ak koor gi mooy loo xam ne soo demee ba ndogu jot, ba nga naan sa café ba taal benn cigarette, dootoo xamante foo nekk, da ngay miir boole. Su fekkee da nga taxaw, soo toogul da ngay daanu, da ngay dem ba yow sa bopp da ngay jàppandu.
Pipa dem ba di ñu xamal ne woor gàlle gi nga xamante ne gune yi dañ koy def, ñi nga xamante ne dañoo ngoy ci tox mi itam dañ koy def.
Bëri na ñoo xamante nii mënuñu ko muñ, dañu chronique ba nga xam ne weeru koor ñoom mën nañoo muñ lekk naan, mais midi day jot wala boog 10 heures day jot, ñu dem jënd cigarette, dem foofu làqu daal di tux.
Te moo ne de daanaka tuxkat yépp wala ñi ëpp ci ñoom xam nañu gàllankoor gi mu leen di jural ci seen wér-gi-yaram. Ñi leen ñu jot a waxal di ñu wax sax ni mu leen di def.
Dina la xañ yaram, nga war a nelaw tamit doo ko nelawee, li nga war a lekk tamit doo ko lekk, moom baaxul moom.
Weer bi lépp bu jotee tembe, daanaka tuxkat yépp ñooy bokk benn ñaan.
Waaw, ñaan Yàlla rek ñi nga xamante ne duggaguñ ñu bañ ci dugg, ñi nga xamante ne ñoo ngi ci, Yàlla sutural leen.
Ca wet ga am na itam ñoo xamante ne ñax moomee di jóge Mauritanie moom la ñuy moqee, ñu koy woowee pon, waaye ñu bari gis ne foo leen fekk dañuy daal di sëqat lu bari. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak marque bi di Dekakila, Malaysia Yumo, seen marque bi di Enduro ak savon de Marseille Alfi ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mburu ak sow seen poñ se baa ngay bëgg a ënn, maanaam àndu Macky Sall ak Idrissa Seck ma ngay tàmbale tax suuf. L'Observateur xëy gàddu kaa bi di koka ak i kàngam yu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu politique. Kenn ci ñoom di Ibrahima Bakhoum, journaliste formateur, moom li mu jàpp moo di bëjo ak gito bu amee ci diggante Macky Sall ak Idrissa Seck, bu sottee dana jafe lool ci Idrissa Seck moom ca ndam. Gis na it ne njiital Conseil économique, social ak environnemental gii di Idrissa Seck ak yàkkamtam moo ko jural lii lépp.
Professeur Moussa Diaw bu université Gaston Berger bu Ndar moom gis-gisam moo di kii di Idrissa Seck ci ay calcul politique am ca la nekk. Lu mu ci mën di nekk, moom professeur Moussa Diaw jàpp na ne ndaamal Kajoor bu bëggee sóobu ci langu présidentielle 2024 yi te amul ndimbal wala njàppale waa Benno Bokk Yaakaar dana tuskare. Pathé Mbodj di keneen kuy gëstoo ko xeltu ci politique bi di ñu wax ci xët mu njëkk Source A ne Idrissa Seck dafa war a wax lu leer, tàllal tànkam bi baa mu bank ko, wax nit ñi ndax dafay des ci biir Benno Bokk Yaakaar am ndax dafay doon candidat. Bu dee candidat lay doon, mu am fit ak mat gu toll ne dajale ay kalma njangaanam génn biir Benno Bokk Yaakaar, ndax mënut a doonub allié bu noppi bëgg a doonub adversaire. Pathé Mbodj ne waa Source A bu Idrissa Seck demee ci anam wu rafet mën naa am mu am crédibilité ci kanamu askan wi, waaye bu fi bëggee nekk di jaay ñor ak di bëgg a ŋarale, bu boobaa dina ko jafe lool mu mën a waxati sénégalais yi lu ñu mën a dégg. Journal Le Témoin mu xëy di laaj ndax àndum mburoog sow di àndub Idrissa Seck ak Macky Sall dafay bëgg a doxe jeex. Mi ngi ñuy xamal ne kii di Idrissa Seck ci tànk yi mu taxaw moo di tànki jëlal mbiri boppam téyel ko boppam, bopp sa bopp ci diggante Macky Sall ak Idrissa Seck. Direct News nee nañu bu amugule tàmbali na, ndax seen lëngoo bi ñoom ñaar ak dakk la gën a jege. Candidature bu Idrissa Seck ci élection présidentielle yi 2024 yi, Direct News nee nañu doonatul lu ñuy lam-laame ni génn yi muy génn fan yi ak kàddu yi muy génne ak ni mu doxalee keroog ak Yankhoba Diattara doy na ci sëkk firnde. Journal Bés Bi Le Jour di ñu xamal ne audience bu amoon ci diggante premier ministre Amadou Ba ak Yankhoba Diattara, loolee bokk na ci li naqari Idrissa Seck, ndax wax na ko Yankhoba Diattara muy dégg, nee na ko dangaa dem wuy ji premier ministre Amadou Ba te yëgaloo ma ko. Yankhoba Diattara ne ko ba ma fay dem dama faa demoon en tant que ministre des sports bu demoon seeti premier ministre, c'était dans le cadre gouvernemental. Le Quotidien bind ne noppi gi Macky Sall noppi jamono ji, waxul, deful, dindiwul, kenn xamul fi mu jëm ba léegi. Loolee mooy li coincé njiital parti Rewmi di Idrissa Seck, ndax ba léegi moom it xamagul ban tànk lay taxawee. Journal L'Info xëy taxaw ci moom Idrissa Seck ba di ñu wax ne ak dekkiwaatam ci politique bi du doon lu yomb, ndax moom Idrissa Seck bu jugee ci Macky Sall, bu boobaa adversaire am du doon Macky Sall, du doon waa Benno Bokk Yaakaar, waaye askanu Sénégal wi ko xas jàppe nit ku gëmul dara ak naataangoom yi mu bokkaloon opposition bi te xëy xëy ni leen wëng wan leen ginnaaw bàyyi leen fa, ñooñee ñoo nar a dooni adversaire am. Càmbar gi ñuy càmbar liste électorale yi mu di révision exceptionnelle liste électorale, Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ci xëta mu njëkk ne tàmbale nañ ko tey ji ci alxames ji 6 fan ci weeru avril. Keroog 4 fan ci weeru avril ba ñuy défilé ca feetuk indépendance gi, journal Les Échos mi ngi ñuy xamal fi l'armée bi jaar ba renforcé wu ci wàllu matériel ci weer yi mujj ba tax ñu réussir défilé bi. Défilé boobee, Walf Quotidien ne nañu li ko ci jaaxal mooy corps yépp bi ñu ñëwee di défilé wane nañu ca défilé ba ay jumtuwaay yu muccaay ba mu des agent eaux et forêts. Moo tax Walf Quotidien di laaj contrat d'armement bi ñu fa doon wax ci ministère environnement ak développement durable mu tolloon ci 40 milliards ak juróom jëmoon ci wutal waa eaux et forêts ay ngànnaay, fan la ngànnaay yi dugg? Enquête dina kay nañu moo taxit am na ay agent eaux et forêts yu yëkkati seen kàddu di sàkk ñu jox leen matériel yi. Ñu bari ci ñoom, yéenekaay bi nee nañu li ñu yaakaaroon moo di bésub 4 avril bi matériel yi dina génn, waaye keroog yaakaar ju tas la ñu amee. Journal bi nañu am na ay citerne yu bari, am na ay camion yu bari, am na ay wata pick-up yu bari ak i ambulance yu bari yu ñu gaare bu yàgg ba léegi ci ministère environnement ak développement durable. Hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff di CTO gawoon, liggéeykat ya fa nekk, journal Li Quotidien nee nañu li ñu bëgg mooy ñu jële fa directeur ba fa nekk, ndax nee nañu ba mu fa nekkee ak léegi lu mu fa yàqul defaru ko fa, noos la fa nekkee, yàq xaalis ak di dagg salaire liggéeykat yi. Hôpital bu mel ne hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff di am at mu yàlla sàkk budget bu toll ci 9 milliards, te hôpital bi nekkee fa dara lu dul jekkali malade ya fay dem di faju ji. Hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff bu doon malade la, nañu ko wutal jaag te gasal ko bàmmeel, ndax la si ne kay nee nañu hôpital baa ngay sukuraat jamono ji, gestion ba baaxul, ay intrant amu fa, malade yañ fa war a opérer ñoo nga fay daj lu nekk.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak marque bi di Dekakila, Malaysia Yumo, seen marque bi di Enduro ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 heures yeeg RFM. Wàllu élection yeeg dëgmal gi ak liste yi nga xamante ni ku ca binduwul doo mën a sànni saw xob. Mbindu mi di révision exceptionnelle am na ca, ubbiku na ca it, njeexte li 2 fan ci weeru mai lay doon. Àndoon nañu ak yéen ci mel ni waa PDS ak waa PASTEF ak ñoom tëralin yi nga xamante ni amel nañu ko ngir rek mën a xiirtal seeni ñooñ ci ñu dem bindu ji ci ni mu gën a takkoo ngir waajal gi. Nappkat yi yu Guet Ndax yu Kayaax ak fitna gi ci jamono yi, am nay xalaat yu ca jib ci wàllu li ca mën a indi ak jàmm. Bokk na ci bu grand sëriñam Dakar Abdoulaye Mactar Diop, gis na ni daal faaw ab comité de pilotage mënta ñàkk, kilifa yi seq ko, kilifa yu dëkki cosaani lébu yëpp, ngir fexe ba di kar ay musiba yu ni mel. Président Sall waxtaane napp mi ak lu koy gën a ñoŋal ci ñoom nappkat yi, bokk na ca gën a baril li di bërëb bi yeb bi ñeel napp moome ak fan yu sopparñee seeni jën. Sàkku na ko ci ministre de la pêche ak it ñu gën a may xel lii di gaal yi nga xamante ni mooy gaal yi fibre de verre. Xamle na moom jiit réew mi ndaje moo xamante ni du yàgg mu dox diggam ak mboolem acteur de la pêche yu Sénégal.
Wàllu xibaar bokk na ci waa Yaraax Montagne, ñoom nag àndunu ci promoteur bu fa war a tabaxal ab miir boo xamante daal dañ ko jàppee xaajale seen askan ak it lu jëm ci wàllu yàq seen aw nekkin ak dëkkin. Am nañ ca njàppaleeg député Thierno Alassane Sall, moom it nangu lu ni mel te it dig na leen ànd caaki ñoñam député ngir daal di leen xeexle ba loolee daal bañ a am, maanaam promoteur bi ba leen ak seen suuf, ñoom waa Yaraax Montagne. Abdou Thiam moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine Pouye. Ci kanam tuuti penco gi RFM dañu ànd ak monsieur le directeur général bu haute autorité di Waqf, Racine Ba. Waqf, Abdou Thiam, mooy ñi nga xamante ni Yàlla may na leen suñu bëgg a def ngir Yàlla ngir ëllëg. Xam nga def yooyu nga xamante ni da lay fekk ba bàmmeel, gasteen ba fi, jëmbat garab ba fi, bañ a am loo kii rek dem di baatare ay ci fu may bañ a tudd ak yooyu. Dafa am solo yooyu doxalin lu lay topp la ba bàmmeel. Am na ñu bari ñu ciy yëngu ci wàllu solidarité Sénégal nees ko gën a mën a ñoŋale organiser. Waqf dina ci yëngu ci it, di ngeen ci gën a leerlu ci kanam tuuti lay doon ngir taxawu néew doole yi, daara yeeg yeneen. Ñu yendu ak jàmm.